La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, waaye di jiital si siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa fi toogee jataayub Cheikhul Khadim, sunu borom bàyyi ko fi lool ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba mu liggéey ko si ak sagoom. Waaye di ñaanal bu baax nag muritam bu mag boobee di sëñam di Fall mu sëñ Mor Fall Mbenda, sun borom bàyyi ko fi ba lim yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall mu liggéey ko si sagoom ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Waaye noonu la ñuy siyaare bu baax nag sunu buntu di Serigne Cheikh Mor mu sëñ Abdou Sis mu sëñ Mor Talla ak njabootu sëñ Abdou Sis gépp, suñ borom bàyyi leen fi. Mu mel ne tey jii ñoo ngi fii si Daaru Marnaan, kër Serigne Maam Cheikh Fall moom Serigne Mor Talla Fall moom sëñ Amsatu Fall moom Maam Cheikh Ibra, fas yéene seq ak ñaari jëwriñ yoo xam si ni ku leen xam xam leen si yoon wi, di waxtaanee kii nga xam ne seen gëstu lépp ñu jëmale ko si Cheikh Ibra Fall, muy Baye Cheikh Ndaw Laylan, di sëtub Baye Cheikh Ndaw. Noo ngi koy siyaare bu baax, waaye di siyaare bu baax nag sëñ Ibrahima Mbodj mii toog, nga xam ne day koo xam si ni man saa yu ma ko gisee rek sama xol day sedd si bëgg gum bëgg Cheikh Ibra, doon xale mënoon a nekk si leneen, tey jii mu jël léppam di ko def si jaar-jaari Cheikh Ibra ak gëstoom. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom bàyyi leen fi ba li ngeen yéene liggéeyal Cheikh Ibra Fall ngeen liggéey ko ak seen sago. Mu mel ne tey jii dañoo ñëw fii si kër sëñ Maam Cheikh, fas yéene waxtaanee kenn si njabootuk Cheikh Ibra gi, muy sëñ Amsatu Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag bala ñuy jàll si waxtaan wi, dañuy jox sëriñ Baye Cheikh Ndaw Laylan mu nuyoo ak bërëb bii mu toog tey, ba mbokki murit yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan si réew mi ak si bitim réew, ñu xam ne ñu ngi fii tey si Daaru Marnaan si kër sëñ Maam Cheikh Fall.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amdan wa sukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, barkeb ki dog suñ digganteeg jéng yi ak jahannama. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. Wa ala abil muridina wa qaiduhum a Cheikh Ibrahima Fall mox ji la mox jëli sawil lakyaasi walan Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki murid yi, gannaaw ba ñu santatee borom Tuubaa mi nga xam ne duñ jug mukk ci di ko sant, di yeesal sunu ngëm ak sunu jaayante ak sunu pas-pas bu dëgër, di ko sof ca pas-pasu murid bu mag ba nga xam ne pas-pasam la façon ca Mbàkke Kajoor ba sëriñ bi nangul ko ko, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Waaye noonu it la ñuy ñaanale ak siyaar sëriñ Muntaxa, ñaan sa borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ba naal yi nga xam ne sumb na ko yépp mu àggale ko. Waaye nag noonu lañ koy ñaanale baax sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda toog toogaayub maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sa borom wéral ko, kàttanal ko ba naal yi nga xam ne sumb na ko yépp mu àggale ko. Noonu it lañ koy ñaanale mbooleem buntu kër Serigne Touba yëpp, waaye noonu it lañ koy ñaanale mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax mbooleem seex yi nga xam ne ñoo toppe woon maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool ba ci Gébbu Fall. Di siyaare baax a baax ndeysaan Serigne Ibrahima ci jotaay bu tedd bii nga xam ne tey amal nañ ko fi. Waaye it dañuy njëkk a siyaar sax Serigne maam Cheikh Fall mi nga xam ne tey moom la ñu fekk si fii tey ci këram Daaru Marnaan, war fee def jotaay bii waxtaane ku tedd ku màgg, te loolu buñ duggee ba ca biir jotaay bi murid yi danañ ko xam. Di siyaare baax Sëriñ Ibrahima, di siyaare Sëriñ Ibrahima Mbodj mii ñu jàkkaar lool, di siyaare mboolem murid yi nga xam ne it teewe si nañ jotaay bi Sëriñ Ibrahima.
Waaye Cheikh, kaddu yi nuyoo bi mat na, matale na. Ñu feggoog Sëriñ Ibrahima Mbodj Baye Fall, ku bëgg Cheikh Ibra lool. Sëñ Ibrahima, looy nuyoo ak mbokk yi lay seetaan si réew mi ak si bitim réew si jataay bu am solo bii nga xam ne ñoo ngi koy defee fii si kër sëñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Mor Talla Fall.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijarati tumjikuuna min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna yaxfir lakum julubukum wa yadxilakum jannatin tajri min taxtiha anhaar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin zalika fawzul azim.
Ñu ngi nuyu bu baax mbokki jullit yëpp, tey nuyu bu baax mbokki taalibe yëpp. Nuyoo boobu ak siyaar bi ñu di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom dolli ak dundam, yàggal ko fi lool te mu ànd ak yor barkeb Cheikh Ibra. Di ci toftal nag liggéeykatam bu mag ba, di jaamam bu mag ba, di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Menda Fall. Di ko ñaanal bu baax it Yàlla sunu borom dëbb ko kàttan te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, te ndigalu sëriñ bi ñor ko. Ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñi ñu bokkal jataay bi. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare bu baax Baye Cheikh Ndaw bu baax a baax a baax lay lan. Waaye nag noonu la ñuy siyaare nag kilifa gu tedd gu baax gi nga xamante ne moom la ñu fekk si, muy sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëriñ Talla Fall moom sëriñ Amsatou Fall moom maam Cheikh Ibra. Ñu war a def nag aw waxtaan ci jëmm ji nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibra. Waaye bu nee maam Cheikh Ibra ne sëriñ Amsatou Fall, ndax la ko waral nit kat lu mu doon mu daldi dëgër. Te kii nga xamante ne mooy sëriñ Amsatou Fall daa bokk ci ndonoy Cheikh Ibra yi, te bu nu xuusee ba ci biir ba ci waxtaan wi lu bari dana leer incha allah.
Daa mel ne kàddu yi nuyoo yi mat na, matale na sëñ Ibrahima. Mu mel ne kon dañuy dugg rek si biir waxtaan wi, ndax bu ñu bëggee waxtaanee sëñ Amsatou moom maam Cheikh Ibra, bala ñu say àgg faaw ñu jaar si ki nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra. Tey ñu bëggoon a xam Baye Cheikh laaye biir mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp si réew mi ak si bitim réew, Cheikh Ibra Fall ak mag ñi, Cheikh Ibra Fall ak pas-pas. Ndax mel na ne jamono jii ñu toll, boo xoolee jamono ji ni mu tënk, nga xam ne pas-pas dafay mel ne lu xaw a yolom. Cheikh Ibra Fall ak pas-pas, bu ko defee nag ñu door a dugg si Cheikh Ibra ak doomam yi.
Tubaarkàlla sëñ Ibrahima, tubaarkàlla sëñ Ibrahima Mbodj, macha allah ci nuyoo bu am solo bi. Sëñ Ibrahima, tubaarkàlla, dëgg la, xam nga jamono moom daa avancé avancé goo xam ne nit ñi dañoo bëgg a réere pas-pasu maam Cheikh. Te maam Cheikh pas-pasam mooy pas-pas bi nga xam ne moom la wane ci biir ëttu borom Tuubaa. Ndax kat nañ bàyyi xel ne yoon wi pas-pas moo ko lal ak yitte ju dëgër. Ndax borom Tuubaa kat dégg nga mu wax ne yonent bi nee na ma rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi. Kon ndakate yitte ju mat mooy pas-pas, moom la maam Cheikh indi ci kër borom Tuubaa. Wax nga ko nag, ku tudd Serigne Amsatou Fall da nga tudd maam Cheikh mi ko meññi. Xam naa loolu Serigne Ibrahima dina ci dikk. Waaye maam Cheikh mooy ki nga xam ne rek li mu jàngale daa mat ñu koy bàyyi xel jamono ji. Muy mu mel ne jamono dañoo fëkk bañ yaakaar ne lu bari tey weesu weesale nañ ko suñ bopp, mooy yitte ji nga xam ne war nañ ko am ci borom Tuubaa. Te yitte jooju nag weesuwul mooy li maam Cheikh Ibra jàngale ci biir ëttu borom Tuubaa. Ndax kat damay faral di wax ne maam Cheikh doy na sëkk topp, waaye doy na sëkk bëgg. Ndax kenn lañ mës a dégg ku Sëñ Tuubaa ne bëgg leen ko ngir li mu ko bëgg, muy maam Cheikh Ibra. Waaye topp leen ko, sopp leen ko ngir li ma ko sopp, wala ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg. Kon kenn képp la Sëñ Tuubaa masa joxoñ ne nañ ko bëgg ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, muy maam Cheikh. Kon maam Cheikh mooy buntub Sëñ Tuubaa bi wane yoon wi. Léegi nag worma ji, jamono ji worma dafa manqué ci yoon wi. Waaw, ndax dafa wër, ndax léegi sëriñ bi day wax ñu ne nañ ko xalaat waxtaane ko ba xam nuñ koy jëfandikoo. Waaw, te maam Cheikh nee na doomi sëñ bi sëñ bi la. Maam Cheikh nee na fasu sëñ bi sëñ bi la. Maam Cheikh nee na këru sëñ bi sax sëñ bi la, ngir ni mu for wormaaloon jëmmi sëñ Tuubaa ji, waaye nag ni mu wormaaloon lépp lu xeetoo ci jëmmi borom Tuubaa. Wax nañ ne bis sëriñ bi daa nekk ci kees yi, nee na ba yàgg mu woolu, daañ ne wooli leen ma maam Cheikh Ibra Fall moo yeesal ma daara ji, mooy kees yi nga xam ne fi la sëriñ bi daan nekk. Nee na keroog bi maam Cheikh di ñëw daa indaale ab saako. Waaw, nga xam ne maam Cheikh pas-pasam, pas-pas bu kawe bi nga xam ne moom la amee ci borom Tuubaa. Nee na keroog bi muy ñëw daa indaale ab saako. Bi mu ñëwee dugg ci biir kees gi, xam nga maam Cheikh nag moom kër Sëñ Tuubaa moom du fa gis mbalit moom. Lépp lu mu fa gis rek day yaakaar ne lii lu ñu war a barkeelu la, waaye kër Sëñ Tuubaa amul mbalit. Waaw. Nee na keroog bi nga xamee ne maam Cheikh ñëw na, daa jël saako bi dugg ak moom ci biir néegu borom Tuubaa bi.
Nee na di for mbuus yi ak sotti xalima yi ak weyi sëriñ bi ak karaw gi nga xam ne sëriñ bi daana ko wàccalu. Maam Cheikh da ko daan dajale. Nee na bu yeggee da koy tànn. Nee na bu jëlee karaw gi ak yenn ci wey yi sëriñ bi, maam Cheikh da ko daan jël, daan ko taxañ, daan ko def ay cëwri, daan ko takk. Waaw, nga xam ne maam Cheikh nekk na fi ba jóge fi, moo gën la ñëpp gàllaaj, ndax borom Tuubaa lay gàllaajoo lu jóge ca moom. Waaye it wax nañ ne maanaam xotti kayit yi ak sotti xalima yi, Cheikh Ibra ak mbuus yi da ko daan dajale. Bu ko dajalee ba mat ab kii, mu ñaw ko ab pajaas dañ ci wéeru. Kon gis nga maam Cheikh ni mu fonkee lu jóge ci borom Tuubaa. Kon gis nga la maam Cheikh déggoon ku jàng ba ne faxtari man waxasi man Cheikh Ibra daañu ñaar doom yoonu murit a ngoog, muy war ma ak màggal. Léegi nag loolu léegi moo jafe ci suñ jamono ji, muy wormaal sëriñ bi, te sëriñ bi ku la ko gën a wormaal moo la raw.
Mu mel ne sëñ Baye Cheikh, mënaguñ laa bàyyi, ndax fi nga toll dafa am solo trop te jamono ko laaj. Ndax boo xoolee ndaw ñi tey dañoo jug wuti mbirum Cheikh Ibra. Waxoon naa ko sëñ Maam Ibra Fall, ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ndaw ñi dañoo jug ngir dëgmal mbirum Cheikh Ibra, waaye dafa mel ne dëgg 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 doye bi xamaguñ ko. Nan lañ war a mën a def ba jaruñu si Cheikh Ibra Fall, ndax ñoom bëgg nañ ko waaye xamuñu ko?
Cheikh Ibrahima, dangaa laaj laaj bu am solo, muy Yàlla sax dafa wax ne bala nga maa jàmm faaw nga xam ma. Def ci bëgg nag waaye baax na, waaye def ci xam da koo gën. Waaw, bëri waa na kuy dox nii rek naan maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, te lor na bu yàgg. Waaw, maam Cheikh nag nee woon naa doom mujjug jamono danañ jël sama melo doom di ko doxee, waaye lu ma daawut def luñ ko ci boole boole du ci, lu ma daa def luñ ko ci génne génne ci la. Kon ki nga xam ne day dox ngir wuti maam Cheikh na jàngat gëstu. Damay wax ne gëstu yemut ci ki ne day waxtaan képp di ki nga xam ne day dox ci maam Cheikh sax daa war a gëstu maam Cheikh ngir xam moom fan lay teg tànkam. Ba buñ ne ko Sëñ Ibrahima lan moo waral ñàkk jullik maam Cheikh gi, nga mën cee leeral. Buñ nee la lan mooy yoonu Baye Fall, nga mën cee leeral. Mooy dox ci xam dafa gën dox ci bëgg. Waaw, maam Cheikh ki mën a jariñu ci moom mooy ki set sell, mais takk ay jaaro sëñ bi. Sëñ bi yow ku la jege sax xeeb maam Cheikh Ibra ci sa jëmm, loolu ku ne war na koo daw. Waaw, maam Cheikh nag képp ku koy liggéeyal fexe ba foo toogee ñu namm la. Waaw, gis sa jëmm ji ci maam Cheikh Ibra. Waaw, dama koy faral di wax nag naan bëri waa na ñoo xam ne boo nee jàkk rek sa xel dem day dem ci maam Cheikh Ibra, waaye sell gi nga xam ne tey sell dañ koy def. Waaw, firnde rek mooy fii tey ñu nekk, mën naa jox tey sëñ maam Cheikh mi nga xam ne tey ci këram la ñuy defee tey jotaay bi, toog toogaayu way juróom wa. Waaw, te tey xool ko tey boo ko xoolee da ngay xemmem ci moom maam Cheikh Ibra di. Waaw, ngir lan mooy sell dafa am loo xam ne ci biir lay nekk. Sëñ Tuubaa bu la gërëmee boo duggoon ci bërigob maanaam huile sax boo génne ñoo xam ne Sëñ Tuubaa defar na la, ci biir lay nekk, ku la gis dana xam ne mi ngi ak yow. Kon sell gi dafa war a jiitu ci ki nga xam ne dafa bëgg a dund maam Cheikh Ibra, dafa bëgg a roy maam Cheikh Ibra Fall, ngir lan? Sellal sa xol, waaw, sellal sa wax, sellal sa jëf. Waaw, maam Cheikh nee na Baye Fall mooy koo xam ne waaw luñ ko wax baax na, waaw luñ ko wax rek na ko jàppe ab tagg. Waaw, tey Sëñ Ibrahima tey jii boo toogoon di waxtaane maam Cheikh, nit fekk la fi ñaanal la wala mu yëkkati 1 milliard jox la ko, yemale ko ka ñëw daggal la aw saaga ndey, ñoo yem ci yow képp. Waaw, nañ yem ci yow képp. Maam Cheikh lu ne dégg na ko. Damay wax ne usine bi war a defar murit ngir mu doon maanaam murit sax maam Cheikh Ibra Fall la, mooy ki nga xam ne mooy tàggan murit bi ngir mu bëgg Sëñ Tuubaa doon murit mooy maam Cheikh. Waaye maam Cheikh moom lan la jàngale? Maam Cheikh luñ ko masaan a wax sëgg na ko, waaw, luñ ko masaan a def bàyyi na ko. Maam Cheikh jëf te Yàlla tax moo ci raw ñëpp, te bu dee am njàng moo ci raw ñëpp, ndax gaa yi dañuy yër di wax te maam Cheikh day yëg di wax. Waaw, gaa yi nag damay faral di wax ne jeexal téere yi bàyyi na baax na, waaye nag bàyyi tere yi moo ko gën. Waaw, bëriwaa na ku jeexal, dama ko wax Sëñ Ibrahima mii ne ko bëriwaa na koy gis mu lay firil alxuraan nag, maam ci xeeti tey réseaux sociaux yi, di la firil lu nekk nga yaakaar ne fekk na njàng ma yi feeñut ci moom. Waaw, ndax njàng moo xam ne yow koo gis da nga lijjanti, da nga ko lijjanti, da nga ko critiquer, da nga taxaw wax nangam, ku génn nga bëgg a wax ci moom nangam, xas ko sëñ bi, wax lu ñaaw sëñ ci moom, te bala maa bëgg a dee ngay firi sëñ bi, loolu feeñut ci yow. Am na lu am njàng ci biir lay nekk. Moo tax maam Cheikh jeexal téere yi bàyyi téere yi da koo gën. Mën a waare baax na, maam Cheikh nee na fexe ba ku la gis waaru da koo gën.
Kon am na ci loo xam ne ci sa jëmm rek lay nekk, ñu gis la soññeeku. Moo tax maam Cheikh ñi dox dëgmal ko faaw ñu jàngat maam Cheikh fan la nekkoon. Waaw, daawut gëstu ginnaawam ci ko koy xas ak ki koy tàgg. Maam Cheikh daana jëm ci ab dëkk nawet, séddale leen aw jiwu, nga xam ne def rek te Yàlla tax, seen tuw ci payu doomu aadama yi ak seen wax, ngir xam nañ ne doomu aadama bu ko Yàlla dénkoon wërsëg ak ruu, kon tey boo ko defaloon junni at lu baax, bis nga ñëw defal ko lu bon mu rey la, wala mu ne dootoo amati dara. Waaye def daa fexe ba ak dund ak ruu Yàlla teel ko boppam. Waaw, ndax bu leen ko joxee danañ la. Moo tax maam Cheikh lim daan def da ko daan def te Yàlla tax. Nee na da daan ñëw nawet ci dëkk yi, nee na séddale leen aw jiwu, daañ ne leen danaa fi ñëw bis nangam, bu nawet bi wàccee ngeen fay ma. Waaw, gis nga maam Cheikh ni muy jàngalee ci nit, boo bëggee mu liggéey da nga koy dimbali, waaye bu mu xam ne da nga koy dimbali, nga xam ne dana ci mën a def yitte. Nee na ñooñu buñ jëlee jiwu, nee na ji ba nawet bi wàcc, bañ jël seen bénéfice teg nee teg wàllu maam Cheikh di ko xaar. Nee na bis kenn ca mag ña ñëw fa, ñu ne ko waa ñun Cheikh Ibra Fall la fay ñëwoon lebal ñu aw jiwu, ne ñu ngeen bay, bu bis sàngam ñëwee danaa fi ñëw ngeen fay ma, te moom gisaguñ ko. Mooy leen du ngeen ko gis de, Yàlla la ko lebaloon. Waaw, loolooy ak Baay Faal de, di jëf te Yàlla tax. Waaye nit ñi luñ la defal danañ ko, maanaam faaw bala ñu laa jox dara sax danañu woo caméra yëpp wala lépp ñu ñëw gis la ñu ngi lay jox nangam, te boo waxee ñu ne ñun dañuy dund maam Cheikh, loolu newul ca ñoom. La ngay def bu ko sa loxo bi yëg, waaye nag bul yàq der ci kenn.
Kaddu yi macha Allah am na solo lool. Muy ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yokk xam-xam bi. Waaye mu mel ne nag dañuy wëlbatiku si sëñ Ibrahima Mbodj Baye Fall. Sëñ Ibrahima, yaa ngi fii tey si kër Sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëñ Mor Talla mu sëñ Amsatu. Waaye ñoo ngi siyaar baax sëñ Mbàkke Baye Fall mi ñuy jàkkaar lool, di sëtub sëñ Abdourahmane. Xam ne tey jii bu ma man bi ma gis biñ ne ma sëtub sëñ Abdourahmane la sax damaa daanu, ndax fii mu toog tey maamam ju tedd jaa ko joxoon way juróom moom mii mooy sëñ Abdou Aziz Fall mu sëñ Mor Talla, muy 100 pàkk ku ko am si suuf si toll nii, am ko fu mel nii, attan koo yëkkati may ko sa wëllëre, kooku ku baax la. Kon noo ngi ñaan Yàlla suñ borom yokk seeni ngërëm si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Ibrahima, mu mel ne yaa ngi fii tey si kër sëriñ maam Cheikh Fall. Tey nag Baye Cheikh ñëw na si Cheikh Ibra ak pas-pas. Tey jii nag bëgg nañoo ñëw si sëriñ Hamsatou Fall mi nga xam si nii tey boo doon laaj tey fii si koñ bi rek micro trottoir, kenn mënu laa wax ne Cheikh Ibra am na doom ju tudd sëñ Amsatou Fall. Mu mel ne nag loolu bëgg nañ ñu laay biir si mbokki taalibe yi, ndax it ay ndaw ngeen, mbir mi jaral leen di gëstu ak a dem fu nekk te kenn fay leen si ñaar dërëm. Kon Yàlla na leen Cheikh Ibra fay. Bëgg nañoo nag nga gën ñoo laay biir daal si ki nga xam si ni tey dafa bokkoon si njaboot gi, ndax nee nga léegi lu waay donn day dëgër. Kon bëgg nañ nga dugg foofu bu baax a baax, laay biir si mbokki taalibe yi lay topp si réew mi ak si bitim réew.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, jërëjëfe Baye Cheikh Ndaw. Da nga tàbbi ci bunt bu am solo muy Cheikh Ibra ak pas-pas. Bu nee Cheikh Ibra ak pas-pas mooy Cheikh Ibra ak yoonu murit, ndax maam Cheikh day faral di wax daal ne ku lay wonub góom te amut liggéey waxut dëgg. Kon képp koo gis mu ne la dama gëm Cheikh Ibra, ne la dama koy dund, te la Cheikh Ibra nekkoon teg ca tànkam nekku ca, xamal ne la may wax ci moom ons la bu mu sànni boo xamante ne jën bu ko lekk xam ne yoonam newu ci, xam ne la may wax du lu wér. Waaw, ñu ngi siyaare nag Baye Ibrahima bu baax a baax baax. Dangaa tàbbi nag bunt bu am solo muy diggante maam Cheikh Ibra ak Serigne Amsatou Fall. Waaye Serigne Amsatou Fall de dafa bokk ci taawi taawi maam Cheikh Ibra yi, moom Serigne Amsatou Fall, ndax soxna Xaar Fall moo ko meññ ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Kon li olof di wax bete bete, dëggi dëggi bete bete mooy Serigne Amsatou Fall, ndax waajuram wu jigéen Fall, waajuram wu góor Fall. Kon kooku dëgg dëggi bete bete buñ koy tudd mooy Serigne Amsatou Fall. Waaye Serigne Amsatou Fall moomu dafa doon koo xamante ne doomi ngërëm la, waaye di doomi seere. Doonu bëgg nag ñu déglu ñu bu baax a baax, ndax wa maa yatafakkaruna illaa ulul arbaab. Li gën ci doomi aadama mooy ak dégg, nañ ñu déglu te dégg ñu. Ndax moom mi nga xamante ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasul dafa am bés mu dugg xalwatu, mooy xalwatu yi mu daan def. Am bés mu dugg xalwatu, Serigne Amsatu Jaxate di wër néeg bi Serigne Touba nekk di jàng alxuraan. Waaye bi muy jàng alxuraan ba guddi gi xaaj, mu dégg Serigne Touba ci biir néeg bi, Mu mel ni daa am ku muy waxanteel, maanaam ku muy waxal. Sëñ Amsatu Fall nee na ma wàcce sama kàddu tuuti, sëñ Amsatu Mbàkke, sëñ Amsatu Jaxate bokk, nee na ma wàcce sama kàddu tuuti ba mën leen a dégg. Waaye neen bi ma wàccee sama kàddu ba dégg leen, maa ngi dégg sëñ Tuubaa naan kaa toogal ci kaw. Nee na mu ne ko bàyyil ma toog ci suuf. Nee na sëñ Tuubaa ne ko toogal ci kaw. Nee na mu ne ko du ma wane aw yoon ba noppi di wàccu yoon, ndax maa wane woon naka la. Waaye bi bët setee ba fajar gi xar, sëriñ Amsatu Jaxate moomu, Cheikh sëriñ Amsatu Jaxate, sëñ Tuubaa war koo jiite fajar. Bi mu ko waree jiite fajar ne ko Amsatu, biig de daa mel ne dégg nga ma, ma am ko may waxanteel. Mu ne ko waaw Mbàkke, ndax jaaxal na ma lool, ndax fii ci bunt bi kat kenn romb ma dugg ci biir. Mu ne ko Amsatu Jaxate kat bii ci guddi sama borom damaa indil Ibra Faal. Amsatu Jaxate bii ci guddi sama borom damaa indil Ibra Faal. Bi moo ko indilee ma di ko gërëm ba mu yàgg ma ne ko toogal ci kaw lal bi. Mu ne ma bàyyil ma toog ci suuf. Ma ne ko Ibra Faal toogal ci kaw lal bi. Mu ne ma du ma wane aw yoon ba noppi di wàccu yoon, gannaaw maa wane woon naka la du ma wàccu yoon. Ne ko Amsatu, nee na mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Amsatu mbaa xam nga ne Ibra Faal mii képp koo dégg mu di ko dingat safaanub àjjana du xam na mu mel. Waaye nee na bi mu ko waxee loolu, Sëriñ Amsatu Jaxate bi mu génnee daal di dem kër gu mag, fekk fa maam Cheikh Ibra, jàmm santeeg moom ba mu yàgg ñu daal di ñëw sëgg ci noppi maam Cheikh Ibra ne ko soxna Xaar Faal am na gan. Bin ne ko soxna Xaar Faal am na gan, maam Cheikh Ibra daal ne xalaas doom, ah lii de mooy dëgg-dëgg seere. Daal ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bii ci guddi kat sama wax ji maag sëñ Bamba yaa ko seere. Daal ne ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama jataay bi maag yow gone gi gane si àdduna moo ko seere. Boobu ma ngi wax sëñ Amsatu Fall. Wax na ne ci la Cheikh Ibra daal ne lu ma am ñu ne ko góor, mu ne indil leen ma ko, ñu indi ko mu jox ko sëñ Amsatu Jaxate ne ko tudd ko, tudd ko sa bopp, ne ko sab cër kat ci man ma ngi noonu. Moom sëñ Amsatu Fall noonu la demee ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, nga xam ne dafa doon koo xam dafa seere diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibra, waaye doon koo xam ne dafa seere diggante Cheikh Ibra ak sëriñ Amsatu Jaxate. Kon li sëñ Cheikh Fall Baye góor di wax dafa dikk foofu, ndax nee na ngërëmul yàlla ki ñaaseem sëlmukat du ko tax a deñ, ndax kee ngërëm kat moom la ko sëñ Touba def. Bi mu jógee foofu daal di am ku mu yeesal ngërëm li ci moom, di ko wan ne Ibra Fall gërëm naa ko, ba kooko ñëw di ko jàlle ci maam Cheikh Ibra, keneen feeñaat fa di doomi ngërëm.
Sëriñ Ibrahima Mbodj, si leeral googu nga xam ne mënutoon a ñàkk, ndax it lii dafay baax si yoon wi, ndax jamono ji dafa xaw a doy waar, te it daanaka lu bëree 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 bëri dafay raw nit ñi. Dafay mat nag ñi nga xam ne dañoo gëstu te li ñuy wax ñu xam ko te ji toxalee ko fu wóor, dañoo mat di fesal si jataay yu mel nii, ndax lii rek moo yoon wi. Ndax nit ñi ni ma ko waxee léegi rek, jug nañ di song mbirum Cheikh Ibra, mais dese nañ koo miin. Sëñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, sëñ Amsatu Fall dafa doon doom joo xam ne doomu ngërëm la, doomu seede la. Tey jii bu ñu bëggoon a xam sëñ Amsatu moomu kan la fi bàyyi si ay doom yoo xam si ni tey ñu ngi si kaw suuf, ak ñi nga xam si tey jaxasoo woon nga ak ñoom, loo si laayee biir mbokki taalibe yi lay doon.
Laaj boobu nga laaj kat da di laaj bu am solo, ndax sëriñ Amsatu Fall moomu ñu bari xamuñu ne sëriñ Mor Talla Fall moo ko yar, te ñu bari xamuñu ne sëñ Mor Talla Fall lépp lu nekk ci sëriñ Amsatu Fall ki ko def ci moom mooy sëñ Mor Talla Fall. Ndax wax na ni bi mu ganee àdduna ba mata dal jàng alxuraan, maam Cheikh Ibra du ko jël kat boole ko sëñ Mor Talla ne ko Momar Talla fexeel ba lépp lu sëñ Bamba def ci yow nga defal ma ko sama Amsatu mi. Kon moo tax moom sëñ Amsatu Fall photom bi boo ko gisee rek da ngay gis ne direct dafa niroog sëñ Mor Talla. Kon sëñ Mor Talla Fall dafa summeeku ci sëriñ Amsatu Fall ci ndigal nag, ndax xam ne ndigalu Cheikh Ibra moo ëpp doole ci àdduna, moo tax la mu ko digalit mu def ci kéemtalaay kattanam. Ndax sama sëriñ bu baax day faral di wax dal ne ñaari góor yàlla kat bu nu àndee di liggéeyal yàlla, seeni doom bu nu juddoo bu nu niroowul rek am na ku ci nax moromam. Waaye ku xool njabootuk sëñ Mor Talla daal di xool njabootuk sëñ Amsatu Fall, ah xam ne kenn naxu ci moromam kat, xam ne lépp lu waroon ci sëriñ Amsatu Fall kii nga xamante ne mooy sëñ Mor Talla def na ko ci moom. Waaye nag moom sëñ Amsatu Ñaari leer la fi bàyyi. Kenn ku góor ku ñuy wax Sëriñ Mortala Fall, mu ngi ko tudde sëñ Mortala, ñu bari gënoon koo xam ci sëñ Talla Kurus, moom sëñ Mortala, ak kenn ku jigéen ku ñuy wax Soxna Wali Fall. Soxna Wali Fall moomu, kii ñuy wax sëñ Saliou Fall Fat Saw moo ko yor. Sëñ Saliou Fall Fat Saw moom Cheikh Modou Moustapha Fall, di mag ci sëñ Massamba, di rekki sëñ Udut Fall, moom moo ko yor. Waaye moom sëñ Talla, bu nu aneeree ci sëñ Talla tuuti rek, dinañ xam ne maanaam góor yàlla moom day nëbbatu wala di làqoo, jël saayir teg ko ci kawam, maanaam di làqu ba dem. Ndax damay faral di wax góor yàlla bi làqu ba dem moom mooy kii nga xamante ne mooy sëñ Talla Fall. Ndax moom sëñ Talla, man bi ma koy njëkk a xam, maa ngi ko xamee Ndakaaru ci palaasu ku ñuy wax Góora Caam. Góora Caam nag di ab taalibeem. Defe naa maa ngi ko doon nettali, maa ngi la ko doon nettali, ndax maa ngi naan damaa ñëw sama palaasu benn waay bu ñuy wax maam Seex Njaay Baay Faal, bokk ci waa kër sëñ Moodu Aminta yi. Bi ma fa taxawee, sëñ Talla daal di jéggi. Bi mu jéggee, ma xool ko, daal ne allahu akbar, daal ne góor gee kat ma gis bu dul njabootuk maam Cheikh Ibra de, xam naa ne ku am ngërëm la. Bi ma waxee loolu, gees tuuti ma gis ko mu toog, ma daal di ñëw siyaare moom góor a Caam. Bi ma ko siyaare ne ko kii kan la? Xanaa doomu sëñ Cheikh jëmb la? Mu ne ma déedéet, kii sëtub Cheikh Ibra la. Ci la ma door a nettali taarixam, ñu mujjee fasante kóllëre foofu man ak sëñ Talla. Waaye sëñ Talla it doonoon koo xamante ne xeebul kenn, ndax dafay doxe kàddu gi Cheikh Ibra di wax daal ne jaam bu ngeen gis sàmm leen ci moom àq yàlla sunu borom mi ko bind, waaye bu leen xool ne gone la wala mag la, bu leen xool ne fii la bokk wala faa la bokk. Kon loolu sëñ Talla da ko daan dund dund gu wér nag. Waaye sëñ Talla it doonoon koo xamante ne dafa bokk ci nit ñi nga xamante ne li ma sëñ maam Cheikh Fall mi wax, ndax nee na sëñ Talla da ko daa wax ne ko maam Cheikh, ku xamoon boo wéetee sëb ruq di jaamu yàlla ni mu neexee, doota la jaxasoog doomu aadama yi. Te loolu nag xikma la, ndax li Sidna Omar di wax naan al xikmatu daalatul mu'minina, xikma kat alalu julli bu réer la, waaye fu mu ko fekk mooy borom. Kon moom dafa nekkoon ci nit ñi nga xamante ne dañ doon doxal xikma seen diggante jaamu yàlla yi. Waaye sëñ Talla yi doonoon nit koo xamante ne ku oyof la, ndax gone lu mu tuuti tuuti mën na koo téye, magit ak noo mën di mel mën nga koo téye. Waaye doone nit koo xamante ne xëy ba sunu borom da koo defoon ci moom. Xëy ba mooy nit koo xamante ne doo ko gis rek ñeme ko, fekk xajalu la ci boppam mënoo koo ñeme. Moom sëñ Talla xëy ba googu nag mooy li sunu borom defoon ci sëñ Cheikh Fall Baye góor rek mu mel melokaan woowu. Te diggam ak sëñ Cheikh Fall Baye góor lu yaatu am na ci, ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ko wool ne ko Talla, nee na mu ne ko Fall, mu ne ko xam nga li tax ma bëgg la? Nee na mu ne ko déedéet, mu ne ko fit wu rëy wi nga yor moo tax ma bëgg la. Kon góor yàlla yi daanaka dañuy xool seeni jikko, buñ ko xoolee gis ko ci seen beneen moroomu góor yàlla, day tax dañu lay bëgg sopp la. La ko war a du dara lu dul jikko ji nga xamante ne moom lañu yor, yow moom nga yor. Te sëñ Talla jikko jooju la yoroon. Waaye góor a Caam moomu nettali na ma, nee na ma dem nañ fi gàmmu fii ci njaarim. Nee na bi ñu demee ci gàmmu gi ci bëccëg gi, man ak sëñ Talla ñu daal di toog. Waaye nee bi ñu toogee ba mu yàgg, ña nga toog ca catal kër ga. Waaye danoo toog ba mu yàgg, am ku yor biteelu limonade. Limonade mooy boisson yi nga xamante ne moo xewoon ci jamono jooju. Bi mu ko yoree daal di ñëw, daal di fekk sëñ Talla daal di toog, mu ne ko am sëñ Cheikh Fall Baye góor moo la ko jox. Nee na mu ne ko ndax man kat sëñ Cheikh Fall bi ma dikkee nuyoo guma ko, lan moo ko xamal ne ma ngi fii? Ñu daal di dellu sëñ Cheikh Fall Baye góor wax ko ko ne ko sëñ bi kat nee na bi mu dikkee kat jot na ñëw siyaare la, waaye yow lan moo la xamal ne moom ma ngi fii? Mu ne ko moom kat danoo jël li ci moom def ko ci man, jël li ci man nag def ko ci moom, kon fu nu jaar ñuy yëgante. Nga xam ne moom diggante sëñ Talla ak sëñ Cheikh Fall Baye góor loolu da cee doxoon. Waaye sëñ Talla nag doonu nit koo xamante ne damay faral di wax Daaru Marnaan gii mu dëkk sax xamuñu ko, Daaru Marnaan gii ñu dëkk xamuñu ko. Li ñuy xam ci moom daal weesuut yi góoru Baye Fall la goo xam ne bu génnee dana génn doxe ay soxlaam, bu guddi jotee mu ñëw wala heure bu mu soxlaa dellu ci këram. Waaye dëgg dëgg sëñ Talla Fall xamuñu ko. Te sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall lamp la Babul Muridina, bokk ci taawi taawi doomi Cheikh Ibrahima yi, moom sëñ Talla Fall. Waaye nag mu bàyyi fi it jëmm joo xamante ne ku mat li mu doon la, Di ñaan sunu borom dëbb ko kattan te lafal ko cat, muy sëñ Maam Cheikh Fall. Ndax sëñ Maam Cheikh Fall kat fii ñu toll temb mooy xalifaab sëñ Amsatu Fallum Cheikh Ibra, ndax moom la fi waajuram wu tedd wi bàyyi, moo ko rakkam ju ñuy wax Serigne Amsatu. Moo ko Serigne Amsatu. Serigne Amsatu moomu nag sëñ Talla mu ngi ko jël dippee ko waajuram wu tedd wa di Serigne Amsatu Fall, muy seede ngërëm la ba néegi ni.
Sëñ Ibrahima Mbodj Baye Fall, si kàddu yu am solo yooyu, si leeral yu am solo yooyu. Kon mu mel ne loolu tawfeex la. Mu mel ne laylan dañuy ñëwaat si Baye Cheikh, si maam Cheikh Ibra, ndax bu ñu waxtaanee sëñ Amsatu Fall faw ñu indi maam Cheikh Fall teg, ndax mooy lépp. Tey jii bu ñu xoolee léegi wax nga ko si jamono fi mu toll ak communication bi nga xam si ni tey war nañ ko mën di gën di yaatal si liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi, ak dèjà ni technologique bi yàqu, nga xam ne tey boo jugee wax lenn si Cheikh Ibra rek dangay am ñoo xam ne dañ taxaw si ruq di la sànni yenn xeere yooyu. Ñooñu lan nga leen di laaye biir ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñu ngi dund maam Cheikh Ibra Fall?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima Mbodj, tubaarkàlla, xam-xam bi rafet na, sell na, leer na, tubaarkàlla, tey am na gëstu bu wér te loolu rek a neex ci waxtaan. Tubaarkàlla sëñ Ibrahima, macha Allah. Waaw, xam nga maam Cheikh moom jamono ji day koo xam ne waxtu woo ko tuddee rek ñenn ñi danañ am nuñ def, waaye nag li sëñ Cheikh Fall Mbawar di wax ne borom ndab yi moom daa tibbaate ba pare yóbbaale kuddam, ku ci cërub kee neexul tamit doo ca man dara, wax képp nga ci man. Ndax damay wax ne bëri waa na nit ñi liñ man mooy toog ci bërëb di la wax lu bon képp lañ man ci yow, waaye mënuñu ci yow dara moom. Waaw, toog ci bërëb nag wax lu bon nag yomb na, waaye nag ba léegi yaa ngi koy sippil ay ñaawteefam moom. Waaw, moo tax ma ne ki jug tey, waaw, maanaam di attaqué wala di dal ci koo xam ne it maanaam ci sëriñ bi lay wax wala ci maam Cheikh Ibra lay wax, nga koy wax wax ju safaan wala wax ju doy waar it, na nga xam ne yow waxoo koog moom. Waaw, ndax kat Yàlla nee na sama nit yi dama leen a tooke, képp kuy wax ci ñoom lu safaanu wut ci yow laay dal. Kon Yàlla ndakate ku fiir ci nitam yi la, muy gaañu baax ñooña. Waaw, waaye it benn rek ci xam nga maam Cheikh Ibra day koo xam ne daa jot sëkk rek ngir ñu diglu ko. Waaw, ndax bokk na ci, xam naa sëñ Ibrahima lim tudd muy sëñ Mamar Taala moomu, xam naa bala maa ñëw ci sëñ Ibrahima foofu dafa am lu ma cee leeral tuuti rek, muy sëñ Mor Taala Fall moom nga xam ne wax nañ ne kon ni nga waxee ne Cheikh Ibrahima yëkkate woon sëñ Amsatu jox ko sëñ Mor Taala. Waaw, te sëñ Mor Taala lu nekk ci moom borom Tuubaa ko ci def. Waaw, nga xam ne moom moo doon ki nga xam ne tey, waaw, maanaam daana wéet ak borom Tuubaa, sëñ Tuubaa it am lu mu ko mayoon ci jëmmam ji. Waaw, nga xam ne wax nañ ne bis sëriñ bi dugg na ci xelwoom yooya, nee na kenn xamul fan la sëriñ bi nekkee ci kër gi. Nee na sëñ Mamar Taala yëkkati, ndax sëñ Tuubaa Mamar Taala la ko daan wooye. Nee na mu yëkkati Jaalibatul Maraaxib, nee na sëñ Tuubaa yëgloo ne ko kooku, mu ne ko man la Mamar Taala, mu ne ko jàllsil ci biir. Nee na bi mu jàllisee mu ne ko xanaa jamono yi jaaxle ngeen, mu ne ko waaw Mbàkke, ndax dañ laa déggul fenn ma doon yëgloo. Mu ne ko waaw, yonent bi moo fi ñëwoon gane si ma, waaw, waaye daa tàggatoo bay dem dégg la nga yëkkati xasida googu di Jaalibatul Maraaxib. Nee na mu ne duma dem te jeexalagoo, waaye nag nee na nga wax loo bëgg ñu fasal la ko. Nee na keroog sëñ Mor Taala dana tekk ba yàgg, sëñ Tuubaa ne ko neel ak taalibe, waaw, neel ak taalibe. Nee na keroog ba fa sëñ Mor Taala jógee, nee na di seeti ji way juram maam Cheikh Ibra. Keroog ba maam Cheikh Ibra dégg ñu sëñ Mor Taala ngi ñëw, nee na daa wàcc toog gaa yi toog ci suuf, ndax ci borom Touba moom jóge woon. Gis nga maam Cheikh fonk gi nga xam ne fonkoon na ko borom Touba, ku fa masaana jóge sax, ku masaana yónni sëñ Touba yónni la sax, yow dootu la yónnee ci kër gi. Ku masaana jël addiye ji sax, Baye Cheikh Kane nee na képp ku masaana jël addiyee Cheikh Ibra di ko yóbbu ci kër si Cheikh Ibra sëñ Touba, nee na kër gi tey.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.